Syndicalistes yi si yi ñuy jug nii, bu doon jamonoy Macky Sall, kon Guy Marius Sagna takk na rajo yi ba commencé yaasal jalaali, kenn du dégg. Est-ce que dégg nga baax na may expliquer? Léegi man dama xamal laa bëgg man mu leer ci bopp Sénégalais, ñu xam ko. Syndicalistes yi taxaw di xeex, man dama leen wax ñoom ñëpp, képp ku ñu licencié, ñun en tant que nitu dëgg, mouvement nitu dëgg, comme ni ñu ci nekkee woon démb, li tax dama leen wax njëriñu li tax ñu ne du ñu ànd ak état. Kon ñun ni ñu ci nekkee woon démb, taxaw di défendre askan wi, di xeexal askan wi, ku fi am CDI ñu dàq la, ñu ngi lay woo, contacter ñu. Képp koo xamante ni syndicaliste nga buy dëgëral, boo ñu ngi lay woo, boo leen def conférence parce que wala lu ngeen di def, ñun ibbi na leen suñuy porte. Ci liñ fi nekkoon dem, ñun ñu ngi fi ba tey, changé wuñu. On sera derrière vous. Nañ bàyyi borom CDI yi ñuy dàq, teguñu ko fenn. Yow da nga ni wàññi woo salaire fonctionnaire yi ba pare nga dàq. Dàq moo gën a garaaw wàññi ay salaire. Après di làqatu ci ginnaaw ay non, ñun dàquñu ñëpp, dafa am ñoo xamante ni gars yi dañ leen jël dugg, mais loolu dafa mën a nekk ñëpp. Am na ñu bëri ñuy wax ñoo xam ñu ngi leen di gis ñuy expliquer, di wax def nañ 20 ans ci entreprise, après ñu xëy rek dàq leen ci benn société, ñu dàq leen. Non, parce que vous, vos directeurs sont en train de encaisser xaalis bu bëree bëree bëri. Ñun ñi ngi fi, on a été toujours là, te ñoom xam nañ ko ñoom, te ñun yàgg nañ ànd ak ñoom. Kon ñoom xam nañ ñun fi ñu détermination bi ñu am ci combat bi, te démb ak tey dara changé wul, ndax kenn joxuñu lu ñu jëndee mburu. Est-ce que dégg baax na expliquer? Dañoo bëgg Sénégalais yi comprendre ni képp ku ñu dàq, ku am CDI, nit dëgg mi ngi lay woo. Képp koo xamante ni syndicaliste nga, ñun ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi ànd ak yow, te loo leen def ñun ñi ngi taxaw soutenir leen. Te incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne dal na, moo xam travailleur boo mën a doon, moo xam secteur boo mën a nekk, ñoom ñoo ñu promettoon ne Sénégal day mucc ayib, que du ñu am jafe-jafe
Rôle bi Guy Marius Sagna doon joué, yéen da ngeen ko fas yéene joué ba mat.
Fas yéene lan? Ñun loolu Guy Marius Sagna moo ñu ci fekk. Kon yow xamoo loolu, yow moo ñu ci fekk. Dama non, moom moo ñu ci fekk, moom moo bàyyi yoonam, ñun ñu nekk fi ne ko tamit sax dama gëm ni peut-être loolu du woon yoonam, dafa da doon jaar, doon am lu noonu lijjanti rek quoi, te wane na ko. Mais la seule chose bi ma bëgg expliquer rek mooy ñu comprendre ni l'activisme mi ngi am ba tey, représentativité bi ngeen doon am yaakaar mi ngi am ba tey, te ñun ci loolu lañ nekk ba tey. Te képp koo xam ne bëgg nga taxaw, ñun dañuy ànd ñun ñëpp jàkkaarloog état du Sénégal. Te ku ñu dàq da nga am droit manifester. Maa ngi dégg ñu attaqué syndicalistes yi. Ku ñu dàq da nga am droit manifester. Ku ñu dàq, syndicalistes yi dañu am droit génn manifester. Ku ñu laal sa salaire, am nga droit manifester. C'est le minimum, c'est le minimum. Et puis il ose taxaw nekk ci médias yi, nekk ci internet bi, di saaga ay nit wala di leen clash parce que ay syndicalistes ñoo jug, te ñoom ñu waroon nekk à la place des syndicalistes ci jamono bi nga xam ni gars yi romboon nañ sax syndicalistes ci vitesse bi ñu doon daw. Il faut arrêter. Yow ñu ngi jooy naan yaa ngi fay ko 3 millions presque. Yow ñu ngi kaas naan kenn war leen woon jëndal oto. Sénégal amul doole boobu. Ñu ngi wax ni yéen war leen lekk ay fonds politiques. Ñu ngi kaas train de vie bi ngeen di dund. Ñu koy wax pare gu ñu ay nit di jooy, ñu leen ñu dàq seen bërëb, nga war leen xeexal, nga taxaw di leen attaquer. Mais fan la Sénégal jëm ak lan moo xew? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Dama am répondre loo xam ne vraiment il faut me répondre ko. Gars yi dañu wax ay non, Karim dafay défendre Macky Sall, Karim. Mais man aw ma problème ak Macky Sall, aw ma problème ak Ousmane Sonko, aw ma problème ak Guy Marius Sagna. Déggoo benn yoon may la Macky Sall bii bi dafa rëy, xam nga daf ñu war a kii. Da nga dégg moo ko, da nga dégg mooy Ousmane Sonko leel bi moo xóot moo tax aw ma ñoom problème. Man xam lan laa nekk di wax? Man damay nekk di wax Sénégal bi ma bokkoon ak ñoom, Ousmane Sonko, Macky Sall bi ma doon jàkkaar lool, Macky Sall bi ma gëmoon ni ni mu yoree Sénégal baaxul, may jàkkaarloog moom, xeex ak moom. Mais moom au moins am na subvention boo xamante ni ñafe woon na ko, nangul ko FMI di ko forcer. Macky Sall bañ ko, nee na man du ma lever subvention yi, du ma dindi subvention bi nekk ci ndox bi ak courant bi, du ma dindi subvention bi nekk ci dund bi. Ni ñu ne ko
Al Amin Lo nee na lu ni mel dinañ ko dindi.
Waaw, moom laa la wax nii.
Oui.
Mais Macky Sall bu fekkee ni moom amoon na acquis boobu, mu ne moom du dindi subvention, FMI di ko forcer mu bañ, ne du ko def, di naxanteeg FMI, di teg di toj ay bopp jana xam di përier di wëndeelu, fexe ba marché salaire mu géré ko lu mën a am. Bu fekkoon dafa sàcc alal sax la ñuy wax, bu fekkoon dafa sàcc, dafa dem uti ji lijjanti ji alal ju mu sàcc, te la muy sàcc te nga xam ne moo tax ñu war leen teg ci li ñu wax ñoom. Mais loolu moom jël na ci gérer sénégalais ba nga xamante ni kenn wàññiwul seen salaire, gérer ci sénégalais ba xam ne du di subventionné sénégalais, di subventionné seen courant, di subventionné seen ndox. Licencié wuñu ay kii ay sénégalais, licencié wuñu ko, licencié wuñu ay travailleurs.
Karim bu démb doon tey.
Non, xaaral ma daaneel, parce que dafa am wax yoom soo ko daaneelulee ñoom ils vont en profiter, parce que dañu ma gis ñuy wax naan ay non kii, xam nga dañu mën manipulation, ay non day jàpp moom moo xeexoon Macky Sall, waaye léegi kii. Man xeexuma Macky Sall, man xam laa doon xeex anti système laa. Ñii ba ñu ñëwee na ñoom ci système bi lañ nekk ba tey, changé wuñu système bi, ci laa jàkkaarloog ñoom. Man anti système laa. Man dama gëm ni Sénégal li koy développé, ça sera une révolution. Mais déglu bu baax, moom ma bëgg souligner Sénégalais ñoom.
Aïcha.
Je ne suis pas contre Macky Sall, je ne suis pas contre Sonko. Askanu Sénégal laa àndal. Ku nekkul ci li ma gëm, damay taxaw ne li nga nekk ànduma si, ci ay argument yu wóor. Bu ñu def ay manipulation di jëm a dox si maayanu nit ñi. Dama ne Macky Sall ak li ñu koy yàq yëpp ak quoi qu'on puisse dire, moo tane ñii. Man maa ko wax, man Abdou Karim maa ko wax nii te jàkkaarloog yéen, wax leen ko. Parce que moom au moins bi ko FMI di teg pression ne ko na dindi subvention yu mu def ci courant bi ak subvention yu ñu def ci ndox bi, dafa bañ ne du ko def. Mais ñoom dañoo ñëw ñii septembre lañ ne FMI loo wax ñoom, lu FMI wax ñu ne ko waaw dëgg la kay, yoo koy jox ñu rek, waaw yow loo ñu joxe rek baax na. Duñ leen ko wax.
Macky Sall boru 18 000 milliards, loolu la ko Cour des comptes wax, boru 18 000 milliards la fi bàyyi. Dañ ne 12 ans yi mu fi def, chaque année Macky Sall 1000 milliards la doon leb, 12 ans yi 12 000 milliards. Mais ñoom 9 mois lañ fi def, 10 mois lañ fi def, ñu ngi dugg ci un an, ñu ngi ci 9 000 milliards. Kon ñoom weer bu ne 1000 milliards la. Macky Sall weer bu ne, année bu ne kii 1000 milliards, ñoom weer bu ne 1000 milliards. Est-ce que xool nga li ma lay wax yow? Léegi kon ñoom, comme kii moo fi bàyyi boru 18 000 milliards, ñoom boru ñaata lañu fi ndara bàyyi? Ñoom ñi nga xam defaguñu at yegg ci 9 000 milliards, kii def 12 ans def 12 000 milliards. C'est que Penda, il faut ñu bàyyi nax yi ñuy nax Sénégalais yi quoi. Man mënu ma fi nekk naan mu xeex Macky Sall, après ma ne non, tey damay ànd ak Sonko. Man nekk ma seen clan yooyu, dama ànd ak Sonko noonu, tey damay ànd ak Macky Sall. Affaire yi ñaa man nekk, man je suis musulman. Man am naa gàcce, vidéo yi dañ koy teg suba te dama xam fu mu may fekk. Lépp lu ma wax dama koy teg si li ma gëm. Damaa gëm ni ñii ni ñuy doxalee Sénégal nii, buñ ko waxante woon ak ñun duñ leen topp, te lii yëfi cuuna la. Ndax Macky Sall au moins amoon na acquis. Comprendre nga? Léegi yoon comme ñoom mënuñu def la, mais nii nañ démissionné.
Mais Karim, bu démb doon tey, ñu teg Macky Sall ay action am, teg Sonko ay action am, looy def?
Non, action yi ça j'ai pas compris, parce que loolu c'est pas, xam nga, man dafa am lu ma gëm. Xam nga mooy la ah mooy Sénégal.
Non, je veux dire par là, bu fekkee ni ba nii nii da nga jàpp ni peut-être Macky Sall gestion quelque part moo tane woon ñoom, en tout cas ñoom liñ la wanagum, moo tax ma ne la ndax tey ji bu ñu renvoyé woon démb, lan moo waroon nekk sa réaction? Parce que yow da nga bokk si ñu fi jëlee régime bi fi nekkoon.
Waaw, mais xam nga, man li may xeex dafa am benn but précis. Man dafa am lu ma gëm di ko xeex. Xam nga mooy lan? Man maa gëm ni Sénégal réew la moo xamante ni li koy defal mooy une révolution, une rupture totale anti système. Loolu laa gëm. Macky Sall système bi la, ñoom Sonko yi système bi lañ. Kon man ñoom ñëpp gëwma ci kenn. Léegi nag leen laa dul nangu, li ma fi amoon kusug tuut yalwaan ko ci sarax bi ba am ko kusug tuut ci sarax, nga ñëw bëgg koo jël yóbbu yow. Te yow nga ne ma woon su ma ñëwee man lii fi kii fi teg ci yalwaan, man dama yalwaan laay dindi fii, yéen dama leen di jox ngeen di liggéey. Kooku ñëw indi yalwaan jox ñu, ñu am ci 15 25. Yow nga ñëw indi woo liggéey, këpp yalwaan yi ba pare bëgg taxaw nag di ko dëggal. Ñu ne la non, xam nga la taxaweel ne moom moo nit ñi. Loolu moo dal ñii. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo dal ñii. Te ñii amul li gën a dangereux affaire mooy ils ont ñëpp lañ tiital. Amul benn société civile bu am fitu wax dëgg. Ku farul fenn fi nii di wax di wax, ñi des ñii ngay gis ñu leen di attaqué, ñi dañoo nekk avant di opposition, avant nekk ci pouvoir bi, ñi taxaw ànd ak ñoom, ñi dañoo nekk ci mooy ñoom. Sinon gisoo kenn ku nekk société civile di dëggal boobu, à part ngay gis ay Badara Gadiaga yi quoi, bëriwul. Est-ce que comment am la expliquer? Donc moom laa la ma ne la ñun il faut ñu xamal leen loolu, ne leen déception lañ am si ñoom ay, parce que dañu am déception, parce que man dama toog ak ñoom ñu wax jël ay engagement, dañ toog ak ñoom ñu jël ay engagement, te engagement yi respecté wuñ ko. Léegi yéen nag ngeen mën a bàyyi engagement yu toll noonu, respecté wuñ ko, après ngeen bëgg ñun ñu noppi ko nag. Waaye ñii yow, mais ñii penn ñii xanaa ñii seen i ginaar ñoo ñoon nen ñoom. Mais man musuma gis lii. État de droit Sénégal nga xam ne ñun bi ñuy xeex Abdoulaye Wade, Abdou Diouf lañ commencé xeex, a nekk ci rapport yi, nekk ay xale. Abdoulaye Wade ñëw ñu xeex ko, mu tëj ñu dóor ñu, ñun duñu ay xale, ñu xeex Abdoulaye Wade ba jëlee ko fa, teg fi Macky Sall, xeex ak Macky Sall daj ci lu ne. Mais ñii ñëw jël engagement yoo xam ne amul histoire au Sénégal politicien bu ko mës a jël.
Moo tax Pape Malick Ndour mu ngi leeral ni yi lépp mesure du ay mesures ñu jël ginnaaw ba ñu publier li nga xamante ni moo di rapport Cour des comptes, mais nee na mesure ñu jël depuis le 12 septembre bi fi FMI jaaree.
Mais xoolal, moom laa ma ne la xoola, xam nga FMI daf leen dafa FMI, loolu il faut Sénégalais yi xam ko. FMI dafa imposer pour gars yi lever subvention yi, ñoom dañ ko nangu. Loolu Macky Sall da ko doon bañ, ñoom ñu nangu ko. Ñoom les révolutionnaires, ñoom ñu doon wax naan ñoom ay panafricains lañ, ñoom ñu doon wax naan ñoom soxlawuñu ay prêt Banque mondiale ak yooyu, soxlawuñu dara, Sénégal mën nañ fi gérer. Ñoom loolu la ñu doon wax de. Mais ñoom ñoo mujjee sax rëpp ñoom. Mais nekkate Macky Sall moom doon na jéngu sax, mais ñoom dañoo ñëw rek jaaxaar ñoom. Mais boobu moo gën a grave au fait, il n'ose même pas wax ma wax FMI ne leen non, lii ñun duñ ko def. Mais au moins bu fekkee mënu leen, yéen mënu leen gérer Sénégal, mais ngir Yàlla li fi Macky bàyyi teel ñu, teel leen ñu ko sax.
Certainement le PM bu ñëwee Assemblée nationale, comme dafay ñëw Assemblée nationale le 21 février, à savoir vendredi bii di ñëw, certainement dina ci day leeral.
Ousmane Sonko daal demam Assemblée nationale, na ma Sénégal yëpp seede, te vidéo yi na ngeen ma ko dagal, ngeen joxal ma ko, na ma Sénégal yëpp seede.
Doo ko dagg yónnee ko ko, xanaa amatoo numéro?
Non, waaye bàyyi sëy bu dugg foofu, amu numéro. C'est-à-dire déglu bu baax ma expliqué la, damaa bëgg ngeen daggal ma lii, ngeen joxal ma ko Ousmane Sonko. Seydina Ousmane Sonko mu sell bi, sëriñ bi. Man Abdou Karim Gueye, ma ne la damaa bëgg nga dégg bu baax li ma lay wax, nga fàttali ko bu baax a baax. Bi ñu toogee def live, ma laaj la, vidéo yaa ngi fi, lan nga xalaat ci fonds?